Ousmane Dembélé moom gëm naa ne dina toog avec l'équipe de Barcelona, waaye nag li nga xamante ni laaj na ko moom Barça munu ko te du ko def. Awma sax yaakaar bi benn yoon, parce que chaque année ngay ñi lay fay 40 millions d'euros, nga ni leen bu ñu jëlee championnat bi da ngeen ma jox 2 millions d'euros, bu ñu jëlee Ligue des champions bi daa ngeen ma dolli 5 millions d'euros ci man kenn kese, loo xamante ni ci wàllu bonus lay doon. Bon, contrat yi nag bëri nañ te wutee. Gis nga contrat Philippe Coutinho bi, gis nga Barça boo gisee lu tax Liverpool topp ko 5 millions d'euros ba tey ci nii Barça fayugu ko ci contrat bu ñu signé woon diggante Barça, Philippe Coutinho ak Liverpool. Parce que waa Liverpool biñ koy jaay Philippe Coutinho amu ñoon sax lu la neex, ñoom jëg wu ñoon bëgg sax pour jaay ko, waaye Philippe moo bëggoon dem forcé. Ñu ne Barça boo ko jëndee saison bi, parce que boobu joueur bu dee dafa ñëw ci biir ci digg saison fekk Ligue des champions départ, du football Ligue des champions, parce que lu règlement Ligue des champions yi moo ko joxe woon, dina football championnat, football lépp te mais Ligue des champions du ko football. Léegi nag dindi nañ ko diggante 2019 ak léegi moom loolu amatul. Heure bu la neexee ñëw, te boo ñëwee da ngay football Ligue des champions. Waaw, bu neexee ca waa club da ngay football Ligue des champions. Léegi nag Philippe Coutinho saison boobu mu ñëwee woon nag footballu Ligue des champions, parce que dafa fekkoon champion Ligue des champions bi départ, championnat bi départ, mais teewuloon mu ngi doon football li nga xamante moo di championnat, coupe du roi, coupe d'Espagne. Xam nga Philippe Coutinho si boppam moo fayloo Barça 5 millions d'euros ba pare teg ko naqar. Dañoo tas ak Bayern Munich, Bayern na door ko 8-2. Philippe Coutinho participé na, yaakaar naa duggoon na deux bi, def benn passe décisive, éliminé na Barça. Ba tey 5 millions d'euros yi li Liverpool waxoon jógagul. Bayern na dem final ak Paris Saint-Germain, yaakaar naa dóor ko. Bayern na jël final bi, kon la lii la mu nekkoon ci contrat bi day ñëwaat, parce que dana woon bu jëlee Ligue des champions, waxul bu Barça jëlee Ligue des champions, bu Philippe Coutinho jëlee Ligue des champions si sa moomeel sa contrat. Kon Bayern na liif day fay, Barça day fay liif 5 millions d'euros, mais 5 millions d'euros yi mu koy fay ci naxar la koy fay, parce que moom ci boppam jëlu Ligue des champions. Philippe Coutinho mu jël Ligue des champions dafay éliminer Barça, dafa football contre Barça, éliminer ko ba pare fayloo ko 5 millions d'euros. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma lay wax lu métti? Voilà. Léegi nag Barça ci boppam yu demee noonu waratul cee dugg. Waaw, waratul dugg ci yu demee noonu, parce que Dembélé mii naan ay su ma jëlee Ligue des champions da ngeen ma jox 3 millions d'euros, su ma jëlee championnat bi da ngeen ma jox 2 millions d'euros, 40 millions d'euros lay laaj par année. Loolu yëpp pour man daal ay jafe-jafe la yoo xamante ni mën nañ ci yegg ak moom te du yomb ci ñoom. Nañ ñu ko ci ak moom rek, parce que ñoom danañ club boo xamante ni mooy ñooñu xamante bu ñu amee xaalis ñëw ci marché si jënd, amuñu waxaale. Barça bu poste bu xaw a duuf tuuti amul waxaale, day tafar tafar rek. Moo tax chaque fois ci wàllu dossier da ngay gis ñu daanu daanu boo xamante ni yow mi nga xamante ni loolu du sa affaire sax doo sax comprendre li ñu mel. Moo tax nañu def très attention ci kawu Dembélé. Mën na football, star la, gëm na boppam, équipe bi saa ci tamit mi gis boppam ci côté. Bon, mooy nañu def ndànk ci côté bu baax a baax, parce que leen Dembélé tegal nag tegukaay la de. Dembélé ful la am ci boppam rek, bëgg xaalis en plus aussi yaa ma gën a te xam na ne waa Barça fi mu toll nii bëgg nañ ko, jox nañ ko seen bopp, parce que fi mu toll ci monde football bi amul kenn koo xamante ni gën nga supérieur Dembélé ci wàllu footballistiquement. Voilà, mu ngi noonu.